Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di ko tekki loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan, di wax ne Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp te boole nu ko. Mbokk mi laaj nee na nit ku faatu bàyyi ay suuf, mu ne ndax njaboot ga suñ jaayee suuf yooyee dañ cey génne asaka wala déet? Njaboot ga suñ jaayee suuf yooyee, xaalis ba buñ ko séddoo, ku ci am nisaab denc ko at, asaka door koo war. Kon ngir asaka war ko, dañ koy jaay miraas ko. Ku ci am lu mat nisaab nag, boo ko dencee at te nisaab bu manqué wut, asaka dalay war. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa jël surga jox ko barigo gerte, mu mel ne da ko faye. Bu ko defee moom muy xëy ci tool njaatige li di gont ci toolam, te du tee it bu ñoralee dana ko jox ci gerteem ñetti barigo yu xott. Muy laaj ba xam loolu luy atteem ci lislaam. Waaw, bu fekkee ne moom da koo jox barigo xott, may ko ko ba nga xam ne moo ko moom, ba noppi nag ñu war a liggéey, boroom sa su njaati gi li am aw jiwoom ji ko, surga bi it am aw jiwoom ji ko, di bay lépp. Su boobaa loolu daa bokk ci li ñuy tere, ndax day mel ne bokk mbay goo xam ne liggéeykat bi ak surga bi ak njaatige li ku ne daa joxe aw jiwu, ba noppi liggéeykat bi di liggéey. Su boobaa dañuy tere loolu, ndax day mel ne lam koy fayu am na ci loo xam ne da ko luye suuf di ko fay ku lu génne ci moom. Bu fekkoon rek da koo jël daal di wut jiwoom jox ko tool yi ne ko kaay liggéeyal ma, su mbay mi ñoree ñu séddoo, su mbay mi ñoree ñu séddoo, séddoo goo xam ne jus ul mushaa lay doon, maanaam bu ñu ko xaajee ñeenti xaaj wala ñetti xaaj wala ñaari xaaj, yaa moom benn ba, suba mu baax. Waaye anam gi ñu wax nii moom da bokk ci tere, rawatina it wax ne su gerte gi ñoree mu jëlaat ñetti saako, ndax gerte gi mën naa bañ a ñor di mën ñetti saako, loolu leerut. Yu mel noonu fi muy dagane ab jus ul mushaa lay doon, nga xam ne day wax ne nañu bokk liggéey, man maa joxe jiwu, joxe suuf si, yow nga féetewoo liggéey bi. Su ñoree nag mën nañoo xaaj mbay mi ñetti xaaj wala ñeenti xaaj wala ñaari xaaj, luñ ci juboo rek liggéeykat bi jël lenn la ci des, borom tool bi jël ko. Ci anam gu mel noonu lañuy santaane bokk di mbay. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa doonoon ab jullit, ginnaaw ba mu tubbi génn ci diine, wala yaasu billah, mu ne ndax kooku bu faatoo ci tubbi ga, alal jëm fi bàyyi njabootam gi nga xam ne ay jullit lañ, danañ ko doon wala déet? Waaw, doonante daa bokk ci sart ya bokk diine. Ginnaaw seen bàyyi daa tubbi génn ci diine, su dee kooka ab jullit du ko doon, alal jooju ab jullit du ko doon, ndax ngir nga mën a doon nit ki da ngeen di bokk diine, te moom nekkatul ci diine lislaam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa julli ji woon ci jumaa ja, nee na fekk jumaa ja fees, mu daal di lal ci bitti jumaa ja, mu ne ndax kooku dana def taxiyatul masjid? Waaw, dana def taxiyatul masjid, ndax foofu mu nekk atteb jumaa lay doon, ndax loolu moo tax bu fa jullee jumaa, jumaa ja wér, ak jumaa ja wér. Bu fekkee fi ñu ko toogloo bu jumaa ji feesee fa la toog, foofa atteb jumaa ja la, kon dafay def taxiyatul masjid bu fekkee ne waxtu taxiyatul masjid weesuut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli, nee na ci rakkaa bi mu jàng lu ëpp wenn saar, jàng ñaari saar, muy laaj ba xam ndax kooku dafa yokk wala yokkul. Li ñuy jàng ginnaaw fatiha amul fu mu yem, mën naa doon wenn saar, mën naa doon lu ko yées, mën naa doon lu ko ëpp. Kon loolu du ci sart. Bu jàngoon ay aaya mu doy, waaye bu jàngoon ay saar yu bari du tee mu baax. Kon loolu nekkul dolli, ndax waxuñ ne njàng mi aw saar dong la war doon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku nekk ci réew moo xam ne jant du fenk lu bari, wan waxtu lay julli yor yor? Waaw, julli yor yor del ci gën a tënku rek mooy suñu jullee suba daal, boo ci tegee ñaari waxtu wala ñetti waxtu gën a wóor, sañ mën ngaa julli yor yor. Kon saa bu fekkee ne xam nga waxtu yu fajar di jot foofa, boo ci tegee ñetti waxtu moom li wér mooy jant fenk na ba yëkkatiku ba àgg ci foo xam ne julli yor yor daga na. Am na ci barab yoo xam ne sax waxtu tuuti rek Buñ jullee suba waxtu tuuti lañ ci teg jant fenk, xam ne waxtu genn wala ñaare boo ko amee mën a julli yoor yoor. Waaye bu bëggee lu wóor kon na ko def 2 waxtu wala 2 waxtu genn wala ba 3 waxtu ginnaaw julli suba, su boobaa dina mën a julli yoor yoor incha allah. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa xëy war a sangu farata waaye amul ndox mum sangoo, mu ne day laaj ndax day tiim wala day xaar ba asamaan si mu wuti ndox. Kooku de la ko waroon mooy laata muy janaaba di ko waroon mu wut, daa waroon na waajal ndox moo xam ne bu noppee bañ caa sangu, loolu mooy li ko waroon. Bu ko deful nag ba noppi, su waxtu wi jotee ba nar koo raw te amul ndox, day tiim te julli, ndax jot waxtu moo gën jotug laabu ndox. Kon su fekkee ne ndox amul ba moxtaar mi nar a jeex, kon na julli suba, na tiim te julli suba. Waaye li gënoon nag mooy ku mel noonu balaa jaxasoog soxnaam na wuti ndox moo xam ne bu noppee moo ko soxna si mën caa sangu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku faatu bàyyi doom bu jigéen ak ay sët yu jigéen, mu ne sët yu jigéen yooyu nag buñ amee ku góor kuñ bokkal, ndax dañuy jël sudus ñoom rek wala dañuy dem ànd ak moom asabal? Waaw, bu fekkee ne day dafa am ku faatu bàyyi doom bu jigéen ak ay sët yu jigéen ñu ànd ak ku góor kuñ nekk tollool, su boobaa doom jigéen ñi day jël wàllam, la ca des sët bi ak ñi mbokkal ñu séddoo ko góor ñaar jigéen benn. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne duñu ay jullit, feet yi ñuy feetu 24 ak 31, nee na ndax buñ ci yàkkalee ab jullit sañ na ko lekk wala déet? Waaw, bu dee ñam woo xam ne lislaam may nañ jullit lekk ko de, buñ la ko yàkkalee andil la ko sañ nga ko lekk. Li ñu bañ kay mooy nga dem ci ñoom fekk leen fañ nekk di leen ndokkeel ci lañ ne, wala di leen wane sa mbégte ci lañ nekk, ndax loolu dëgëral seen diine la. Waaye su fekkee ne ñoom nag ñoo la yàkkal andil la ko, sañ nga caa lekk bu dee ñam wu jullit mën a lekk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne daal fàtte da koy dikkal lu baree bari, di ko dal sax ci ay farataam, muy laaj ba xam kooku luy atteem. Waaw, fàtte de Yàlla koy nattoo nit, Yàlla it du topp nit bàkkaar ci lu mu fàtte. Dañuy wax kon farata soo ko fàttee waxtoo mooy saa yu ko fàttali ko, lu mel ni julli, su ko nit ki fàtte woon a julli ba waxtu woowee su mu door ko fàttaliku amul bàkkaar, waaye saa yu ko fàttali ko rek na jóg fay ko. Fàtte deesu ci bindal nit bàkkaar ndax du coobare nit ki. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku yëngu ci sécurité di aar, xam naa di wattu ay jàkka yu demee noonu, nga xam ne nee na bu bokkee ci julli gi mën naa am liggéeyam sooxe, ñooñu luy seen atte? Waaw, julli de bu jotee moom dañ ko war a joxe. Kon nekk di garde daqoon di wut ak julli, waaye nañ taxaw foo xam ne bu julli jotee danañ mën a julli. Ci biir julli gi nag bu amee lu xew lu nekk lor loo xam ne suñ dëggut seen julli fitna dana mën a juddu, su boobaa sañ nañoo dagg julli ga ngir xettali bakkan yooya. Ndax nit ki dagg julli ngir xettali bakkan daa am ci ay barab yu ñu koy santaane, waaye wane ne du ma julli ngir lor ju may séenu amoo da xamoo dana am du am, loolu moom wari su ko def. Kon nañ julli te foogu saa bu agsee ci seen kaw luy waral ñu mën a dagg julli ga ñu dagg ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na luy àtteeb ndawtal ci lislaam ak ndax góor gi la war. Ndawtal de ci sunuy aada la bokk, moo di ne bu nit ki amee xew nit ñi daje dimbule ko, loolu moo ci cosaan. Kenn ku ne am la nga indi la nga am. Bu njëkkoon nit ñi ay sunguf, ay wóor, sànqal yu mel noonu lañ daan joxe. Ginnaaw bi lañ dem ba nit ñi xaalis doon seen yitte, ñu joxe xaalis. Kon buñ ko yàpp dugalee ci buntu dimbalante, ñu dëkkandoo, dendandoo wala ñu xamante wala ñuy bokk, ku ci xewle nit ñi daje, ku ne seet la nga am ñu dimbalee la ko, loola bu dee ci buntu boobu dara nekku ci. Su boobaa nag ku ko man man na ko def, waaye ku ko mënut it nag du àq. Amaa nag niñ koy defee léegi si dafa mel ne ay leblante la moom, du rek dimbalante waaye leblante la. Dafa mel ne kii ndawtale dalay lebal ngir bu ëllëgee nga fay ko. Bi dalil léeg-léeg nit toog ba mu neex ko rek mu jékki-jékki daal ni day laaj ay ndawtal, gëj naa xewle, daal di jékki-jékki rek laaj ndawtal, mooy kon day fay ay borom. Su boobaa na nga xam ne bor la, képp koo xam ne ndawtal nañu la bindu ko fu leer ngir bu ëllëgee nga mën koo fay. Boo faatu woon nit ñu xam ne amel nga di bor. Waaye bu yemoon ci Buntu dimbalante moom da nga koo joxe ngir Yàlla, nga xam ne seenu woo bu ëllëgee mu fay la. Su Yàlla dogalee nga xewle bu dikkee it doo xool lam la joxoon ak la nga ko jox lu ci ëpp. Loolu dafa mel ne ñu bari ci góor ñi ba tey jii noonu la ñu doxee ñoom. Saa bu leen nit yëgalee xew dañuy seet la ñu man jox la, moom it bu xewlee nga seet la nga man, boo mënut xam ne mënoo, waaye daf ko mu nekk àq joo xam ne dañ koy bind nag, loolu mun nañ xam ne ay bor la. Loolu nag ndimbalante la, du bokkut ci warteef yi war boroom kër ngir mu di ko defal soxnaam. Su ko mënee daal ngir rafetal soxna si, mën a rafetal digganteem ak i bokkam ak i dëkkandoom, loolu lu baax la, waaye nekkul nag àq joo xam ne bokk ci ay warteefam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne yaayam daal moo ko géttan ne ko daa dem ci sëriñ mu seetal ko, wan ko ne ko moom daal faw am na lu mu gis ci moom, war naa ñëw ci moom. Mu ne moom nag seetlu yooyu bëgg ko, waaye yaayam a ko bëgg a forcer ba yóbbu ko ca. Muy laaj ba xam ndax su ca demee dana am bàkkaar wala déet. Waaw, bu dee jabar day koo xam ne day seet di gisaane ko yu mel noonu, dem ca dëgganut. Yonent bi islaam nee na ku dem ci ñooñu ñu wax la dara nga gëm ko, weddi nga li Yàlla wàcce woon ci man. Kon kooko julit waru caa dem, warta gëm la ñuy wax it. Kon moom feek mi ngi koy man ci sagom bu mu ca dem, buñ ko yono ba yóbbu ko fa it nag, na ko bañ ci xolam, na ko bañ ci xolam. Waaye ab julit moom du dem ci ab jabarkat mu di ko wax dara mbaa mu di ko defal dara. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku ànd ak ilimaan ñuy julli ba bi ñuy sëlmal, moom ilimaan sëlmal a gut, mu njëkk a sëlmal ilimaan. Bu fekkee ne njëkk a sëlmal gi de njuumte la, kon ilimaan dana ko gàddul, na toogaat rek wéy, bu ilimaanam sëlmalee mu ànd ak moom sëlmal. Waaye su fekkee moo ko tey nag, julleem yàqu na. Dañuy wax ne kàbbaru armal ak sëlmal, waxuma la njëkk a def, waaye ku ko defandoog sa ilimaan sax sa julli yàqu na. Ku ko defandoog sa ilimaan te tey ko sa julli yàqu na. Bu fekkee nag njuumte la, mu jékki-jékki wax asalaamaaleykum teyu ko, wala foogoon ne ilimaan daal sëlmal mu sëlmal, loolu njuumte la, loolu njuumte la. Su boobaa sujjóot du ko ci war ndax ilimaan a koy gàddu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fe ñu nekk dañuy def bu ñu mayee nit soxna, nee na bu ñu mayee ba noppi soxna si day ñëw raam, nee na jébbalu ci boroom kër bi, ba noppi ñu jàng xasiida ak fusti. Muy laaj ban jote moo am diggante xasiida ak fusti ak maye soxna, ak it jébbalu googu muy laaj lu mu doon. Waaw, jàng xasiida ak fusti yi xam naa ne tasaaru fépp, man bokku ci li ma xam moom. Xaw ma it nag jote guñ am. Xam naa daal ci xasiida yi sëriñ mag bi taalif ci la bokk, di ci tagg soxna Mariama. Am maa nag di ko jàng ci ak maye, loolu xaw ma ko moom. Bu dee jébbul gi nag ay aada la, ci aada yi nit ñi baaxoo def buñ mayee nit soxna, xëy na muy firndeel ne xam na ne tey kii mooy kilifaam, di ko firndeel. Li ñu bañ rek booba buñ ca rax mukk loo xam ne lislaam da koy tere ci luy war a lu warta feeñ di feeñ, wala ji jëflante boo xam ne ci biirub néeg la war a amee ba noppi ñu di ko def ci kanam nit ñi. Loolu moom lu ñaaw la loo xam ne jullit war na ko moytu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku yor ñeenti soxna bi muy tukki nag mu jóge ci ñaareel bi nga xam ne fa la fanaan xëy dem tukki, nga xam ne bu fu yenduwaatoon bu jant bi sowee ci ñetteel bi lay aye. Mu ne mu dem ci tukki bi nag am fa 2 at, bu ñibbisee fan la war a tàmbalee ay gi? Waaw, bu ñibbisee bëccëg, te dañoo sopp ci ku tukki mu ñibbisee bëccëg, ku ñaareel bi nga xam ne fa la fanaanoon xëy war faa yenduwaat, ndax ay guddi la ak bëccëg, foofu la war a wàcc. Bu fa yendoo ba ngoon mottalil ko ayam googee, bu jant bi sowee nag mu dem ci ñetteel ba. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa jonjoo woon ak jigéen joo xam ne du soxnaam, maanaam jàmbur la ci moom, ba yëg ci bànneex, donte agut ci bànneex bi waral sangu farata, waaye daal yëg na ci bànneexam. Muy laaj ba xam loolu bàkkaar bu mag la ak it bu ko bëggee tuub muy def. Waaw, lu ñu tere la de, ndax borom bi daa waxoon ne bu leen jege njaalo, te njaalo ci bàkkaar yu mag yi la bokk, kon lépp lu koy jur rek baaxut. Bànneexu ci koo xam ne Ab jàmbur la ci yow, bànneexu ci, waxuma laal ko waaye ay waxam sax bànneexu ci daganut. Di ko xool yëg ci bànneex daganut. Di déglu ay kàddoom di ca bànneexu daganut. Tuub nag yépp ñoo bokk nuñ koy defee. Tuub moom mooy da ngay rëccu la weesu, mu metti ci sa xol, naqari la, nga fas yéene dootoo ko defati li des ci sa dund te bàyyi ko nag. Tuub ñetti sartu yi moo ci jiitu: da ngay bàyyi li nga doon def lu bon ba noppi fas yéene dootoo ko defati, rëccu lañ jot a def. Bu dee ci lu mel nii loolu mooy tuub. Bu ko defee te dëggal di ñaan Yàlla nag Yàlla jéggal ko, fu mu toll di bari lu muy def istixfaar, jéggalu Yàlla, Yàlla jéggal, ndax Yàlla jéggal ko. Ak tuub bu sellee sunu borom day faral nit ki ay bàkkaaram. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon sangu farata ba àgg ci di raxas ginnaawam, nee na ndox ma jeex, mu génn dem wutiwaat ndox ñëw àggale, ndax cangaay loolu baax na? Ak bu fekkee ne dafa mënta jot ginnaawam, ndax bu tànqee ndox ci pot sotti ci dana baax? Waaw, jokkale jëf ji ci sangu farata la. Kon bu ndox mi jeexee mu génn wutiwaat ndox, bu amee ndox dañuy xool diggante bi ndax yàgg na wala yàggul. Bu yàggee lam njëkkoon a def yàqu na, kon day tàmbaliwaat. Bu yàggul nag day àggale. Yàgg nag ñu ngi koy xam ci bu fekkee ne jamono ju diggu doomu la te lim jot a raxas fendiwul, nga xam ne dafa 2 minute ëpp ko ñett mu dem ci robinet ba tànk duggaat ci wana wi, nga xam ne cër yi jotoon raxas fendiwul, su boobaa day àggale ca ngaayam. Raxas ginnaaw nag ak fépp foo xam ne sa loxo mën na fa àgg, bomb ko farata la, sotti ndox mi farata la, bomb gi farata la. Kon rek sotti ndox du doy, waaw da ko sotti bomb. Su fekkee nag ne am na lu ko gàllankoor ba mënu ko bomb ak loxoom, su amee njàmpe lu mu ko mën a bombe mu def ko ko, su amul lu mu ko mën a bombe nag mu sotti ca ndox la ca des wàcc ko. Wallahu taala alam.